Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafet lu ànd beeg suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbale conférence de presse bi jëwriñ gi ñu dénk finance ak budget di Cheikh Diba amal tey jile, indi ay leeral jëm ci bor bi ñu ne Sénégal da koo leb ci banque, di bor boo xamante ne ji toll na ci 650 millions d'euros la ca am ak nëbbu gi ñu ciy wax te ñoom waa ministère des finances dàq ko. Loolu lépp moom ministre bi dellu si na ci conférence de presse bi, ñu teewlu lenn ci kàddoom.
Mais ma fàttali économie bi ne pour 2025 ñu ngi xalaat taux de croissance de 7,8 %. Mu nekk taux de croissance boo xam ne wax dëgg Yàlla bu am solo la boo ko comparé ak taux de croissance fi mu toll ci àdduna bi ak fi mu toll ci pays UEMOA yi nga xam ne ñoom ñoo bokk langue bi. Ñu wane ne Sénégal aussi wàllum prix am nañ ci maîtrise. Taux d'inflation bi en termes de variation 0,8 %. Donc à l'instar des autres pays yi nga xam ne moom lañ bokkal kii, suñu taux de croissance nekk na taux de croissance bu oyof boo xam ne ak ni suñu économie di doxee méngoo na te ñu ngi ci normes yi nga xam ne moom la UEMOA te rëdd nekk lii kenn waru koo génn ci wàllu inflation. Ñu wane ne tamit engagement bi nga xam ne jëloon nañ ko bi audit finance publique yi jàllee, muy suñu déficit budgétaire, mooy li nga xam ne moo tegu ci mën-mën ci wàllu budget nga xam ne dañ koy lebi da cent du PIB ci atum 4, yóbbu ko ci 7,8 % pour ci atum 2025, yóbbuwaat ko ci 5,3 % ci atum 2026 ak 3 % ci atum 2027. Trajectoire boobu nga xam ne rëdd nañ ko, ñu ngi ci tey lañ ci gën a nekk, ndax 2025 liñ ci bëggoon am nañ ci lu kay suñ jot. 2026 tamit organisé wu nañu, mettre nañ en place dispositif boo xam ne incha Allahu rabbi. Adduna bi nag dafa tëradi, li gis nañ ni xew Iran ak Moyen-Orient, yooyu yëpp dana am jeexital ci suñu budget, waaye ñun ñu ngi xoole bu baax a baax a baax liñ naan li tubaab naan veille, ngir bu amee lu nar a ñëw dal suñu kaw ci loo.
Lu aju ci finance publique yi ak nees di def ba mu gën a tege ci yoon moo waral ndaje moo xam ne si ko def moo ko sooke, dajale ca ñu fare ci société civile bi, ay média ak ñenn ñu bokk ci état bi ngir ñu toog waxtaane ko. Bari na it lu aju ci entreprise yoo xamante ne ji ci 10 at yi ñu génn kon wane nañu seen bopp. Ñoom it teewee nañu moom i leen ndaje ngir seet rek yoon yu ñu mën a jaar ba wàllu finance publique ñu koy doxal ci ni mu waree, kenn ku nekk gis ca sa bopp. Ñu ànd ci Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba ci ay leeral.
Diirub 2 fan, li nga xam ne moom la ñuy wax la question de la transparence budgétaire, maanaam wax li nga xam ne moom la budget bi di tënk, dañ ko fas yéene waxtaanee. Mu di nag question boo xam ne li ci ëpp dafa des li nga xam ne moom lañ cee jot a def.
Xam ni dina permettre public bi, muy yéen di man di société civile en général ak ñeneen acteurs yi, ñu mën a gis seen bopp ci processus budgétaire bi. Waaw, loo xamul nag mënuloo cee wax, wala boo ci waxee wax ci loo xamul, dégg nga. Donc kooku di benn tolof tolof, benn défi boo xam ne identifié nañ ko. Beneen défi bi ñu daal di gis ne jot ci information bi dafa jafe, information budgétaire. Mais ñu war a tey nag daal di jox waa ministère des finances seen wàccuwaay, rafetlu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def tey pour que information bi mën a gën a disponible pour le public et le grand.
Ñu xoolee li nga xam ne moom moo di finance publique yi nag, dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wax askan wi, ñu xam lan moo ci nekk, bu fekkee sax nguur gi mi ngi ciy def ay jéego.
Ndax loo xamante ne dañ ko teg ci ndoddu huit pays membres yëpp de l'UEMOA, parce que sooy xool ni ñu tëggee structure cadre harmonisé bi, code de transparence moo jiitu, moo nekk ci kaw. Fa ngay fekk nag lépp, daanaka lépp, maanaam dañu la wax loi de finance, wax la règlement général sur la comptabilité, mais lépp mu ngi déparé ci ñu ne la na nga leer, na nga transparent, yow li ngay def na ko citoyen yi mën a xam. Kon foofu la départ. Kon comme UEMOA la, dañ cee bokk, soo nekk ak say nawle, lu ñu tëgg ngeen tëgg ko, d'accord ci, ay chef d'État validé ko, da nga ko war a appliquer. Donc du looy may ñu la option boobu daal nga naam nga naan dinaa ko def, du ma ko def. Comme yaa ci dugg, da nga ko war a def. Benn ñaareel benn njariñ li ci ne mooy comme.
Ñun Sénégalais yi ngay liggéey, parce que sooy liggéey ci état, bokk la ku yor entreprise am, ki yor entreprise am la yore. Mais boo xasee nga ne état ngay liggéeyal, yow Sénégalais yi ngay liggéey wala Béninois yi ngay liggéey wala Ivoirien yi ngay liggéeyal, kon yow li ngay def dafa war a leer.
Ni nguurub Sénégal, lépp lu jëm ci wàllum transparence ci gestion financière rek, ñi ngi seetlu ne ñu ngi jéem a di aligné wu ci li nga xam ne moom moo di norme internationale yi. Li ci diirub 2 fan yooyu nag, ñi ngi xaar li nga xam ne moom moo di contrôle sur les finances publiques, nguur gi gën ko ñoŋalaat, faraat ngir ñi nga xam ne ñoo di askan wi ñu mën cee teg seen i gët.
Avocat yi fédération Sénégal bu football tànn ngir ñu défendral ko dossier bi jëm ci Coupe d'Afrique bi CAF santaane ñu delloo ko Maroc. Ñoom avocat yi amal nañu tey ji ab conférence de presse. Bari na ponk ñu ci leeral, bokk na ci li ñu ne verdict jury d'appel bu CAF bi neewul nañu delloo coupe beeg médaille yi. Leneen loolu it, maître Seydou Diagne ak ñi mu àndaloon daal xamle nañu ko ci seen conférence de presse ba, mooy taxawaay bi ñu fas yéene am ñoom avocat yi ngir fexe ba li jury d'appel bu CAF dogal ñu gàntal ko. Loolee moo waral seenug dem ci tribunal arbitral sport di TAS ngir lijjantee ji ko fa. Ñu ànd ci Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Tey jii ci suba, ci alxames bi 26 ci weeru mars, avocat sénégalais yi nga xam ne ñooy layool équipe nationale bu Sénégal gannaaw ndam li mu am ci digganteem ak Maroc, waa jury d'appel daal di jox ndam li ñii di waa Maroc. Tey nag ñëw nañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, yey yàbbi ci mbir mi nga xamante ni mooy yóbbu Sénégal ak Maroc ci jiixi jaaxa gannaaw Coupe d'Afrique bi. Ci bi ñuy tàmbali, président fédération sénégalaise bu football di Abdoulaye Fall yëkkati ay kàddu, xam na ni mbir yi braquage administratif la ak jaay doole goo xamante ni fas yéene wuñ ko bàyyi ginnaaw, te loolu fédération bi dina ci taxaw temb, moo waral ndaje mi.
Administratif le plus grossier et le plus inique de l'histoire de notre
Li ñu dal ci final bi nag moo tax fédération bi jóg dajale ay boroom xam-xam ci wàllu yoon ngir fas yéene yóbbu yëf yi ci kanamu yoon, te xam ni waa TAS dinañ joxe li nga xamante ni mooy verdict bi jaar ci yoon, ndaxte ndam li nga xamante ni Sénégal am na ko ci terrain bi, loolu la ñu jàpp ne mooy dëgg, te li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi mënuñu ko foq.
L'honneur de nos joueurs spoliés.
Ca beneen wàllu wa, maître Seydou Diagne mi nga xamante ni bokk ci avocat sénégalais yi fas yéene ko layal, xam leen ni mbir mi dafa nekk mbir mu doy waar boo xam ni musul am ci histoire football, waaye ñoom nag dañu taxaw temm fi mu ne ngir yóbbu yëf yi ca kanamu tas ngir am ndam, delloo li nga xamante ni mooy ndam li Sénégal am keroog ca terrain ba. Loolu nag lim ci yëkkati yàb bi, xam leen ni yeneen révélation yu doy waar, ndaxte yeneen lii nga xamante ni mooy demande yi waa Maroc indi woon keroog ci jury d'appel ba, ñaar yi dañ ko daal di teg fële, mooy delloo coupe bi équipe bu Maroc, médaille yeeg xaalis bi nga xamante ni am na ko gannaaw ndamu Coupe d'Afrique bi. Loolu nee na dañ ko daal di rejeté, àndul ci li nga xamante ne mooy mbébéb bi waa jury d'appel bi indi.
Mais le Maroc demande deux choses encore plus importantes.
Lenn lu ma bëgg a leeral ci mbir mi, ndaxte Maroc dafa defoon ay poñ gannaaw ba mu yóbboo yëf yi ca kanamu CAF ngir ñu yëy yàbbi ci, mais li ma ci mën a leeral mooy ñaari poñ yi nangulu ñu ko muy retirer li nga xam ne mooy trophée bi ak it lépp loo xamante ni médaille laak leneen ji ay mbirum koppar ak yi nga xam ne moo lëkkale final bi. Loolu ñaari poñ yooyu kenn nangul ko, te loolu baax nañu wéral ko, te it fii nga xamante ni ñu ngi ci mbirum yoon fi mu ne. Avocat sénégalais yi xam leen ni fas yéene nañoo déposer ab plainte ngir mbirum corruption gannaaw juróomi doomi aadama yoo xamante ni ña nga bokk foofu ca waa CAF, ay mbirum luubal lañ leen daal di bëgg a toppee, ndax mbir yi ñoom jàpp nañ ni jaarul benn yoon ci yoon. Sur le plan sportif nag, li nga xamante ni mooy xeex bi dox ci diggante Maroc ak Sénégal ci mbirum Coupe d'Afrique bi, fas yéene nañ ko yóbbu fële ca Lausanne ci tribunal arbitral du sport. Objectif bi nag mooy fexe ba procédure bi ñu daal di koy accélérer, fexe ba mu nekk ci diggante 2 weer. Bu ko moyul, yëf yi mën na dem jàpp ba 9 weer ba ci atu Yàlla. Waaye ñoom taxaw nañ ne buñ ci lëkkaloog ñi nga xamante ni mooy waa CAF ak fédération bu Maroc, yëf yi mën na gën a gaaw.
Gërëm ko bu baax a baax Mamadou Ndiaye ci yooyu la leeral jëm ci conférence de presse bi nga xam ne avocat yiy défendre fédération Sénégal bu football suñu digg ak jury d'appel bu CAF ak dogal bi mu jël amal nañ ko tey jii ca France lañ ko doon amalee. Dellu si Sénégal, waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi. Université Gaston Berger ba ca Ndar, étudiants yi ya fa nekk àdduna ñu jëmee ginnaaw communiqué bi bàyyeekoo ci conseil académique bu daara ja. Nee nañu ñoom grève bi ñu waxoon tey jii lañ ci gën a taxaw, tey duñ ca dellu gannaaw li fekk amuñuy waxtaan yu wér péng ñu seq kook ñi ñu ko war a seqal. Ñu dem ca Ndar fekki fa Ousseynou Diop.
Conseil académique bu université Gaston Berger bu Ndar bu mu génnee communiqué di dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi, xam li itam ni boo moytuwul année blanche dina am ci université bi bu fekkee ni étudiants yi lu jëm ci wàllu grève bi ñu ngi koy continuer. Coordination étudiant bu Saint-Louis tey jile amal nañ seen ndaje ak taskatu xibaar yi, ñu ngay nag dànkaafu ñoom it conseil académique bi, xam le ni lu jëm ci wàllu grève bi nga xamante ni tàmbale nañ ko, duñ ko bàyyi tant que amul loo xamante ni lu leer la.
État bi day mel ni buggul jàmm am si biir université yi, te université yi foog ñu nangu benn affaire. Loolu tax nag ba coow yi am ba récemment ñu gis suñu conseil d'administration bi génnee benn communiqué, mais ñun lu ñuy def lu dul dañ gis nañ communiqué bi te ñu ngi jël acte ci li ñu décidé foofu.
Ci seen gis-gis ñoom étudiants yi, tey jile ci université bi fépp day metti, tax lu jëm ci seen wàllu revendication yi duñ ko mës a bàyyi. Ñoom étudiants yi gis ni la ñuy dund ci université bi ñoom kott ñoo ko xam.
Jàngee suñu génn suñ la daggee sa bourse, nooy jàngee bu dee yow fi nga war a lekk sax ay matériels yi nga xam ne depuis 1900 combien moo fa nekk ba léegi, loolu nu mu mënee nekk? Nooy jàngee en 2026 bu ñu nekk nii nga nekk te amoo connexion, nooy mënee jàngee si conditions yi loolu? Bii 2026 bu ñu nekk nga nekk 2026 ba pare mënoo am sa logement fi ngay tëddee.
Ci seen i kàddu nag tey jile ñu ngay wootee lu jëm ci wàllu dialogue boo xamante ni dialogue bu sincère la. Daañu sax dem seeti imam yi nekk ci diwaanu Ndar Géej ngir mën a waxtaan ak ñoom.
Comme wax nañu li ñu wax, coordination di mu ngi maintenir mot d'ordre bi nga xam ne mu ngi en cours, ba pare di woote ni on est ouvert au dialogue, parce que actuellement suñu paree si li war nañ rencontrer imam yi nga xam ne ñu ngi fii Ndar.
Étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar seen grève totale bi daan nañ koy maintenir, jàpp sax tey nii lu jëm ci wàllu xupp gi nga xamante ni moom lañ leen di xupp du tax ñu daal di dellu ginnaaw ci lu jëm ci seen wàllu revendication.
Wutali kurus bu Ziguinchor, liggéeykat yi ñoo xëye tey ji ay sagar yu xonq. Li ñuy ñaxtu ko xultu, nee nañu bëgg anam yi ñuy liggéeyee gën a ñoŋ, muy condition de travail yu gën a baax. Nee nañu it gis nañu ñu ñuy jël ca barab ba ñu fay liggéey te ñu koy def ci yaama neex la ñu ko teg, di leen defal salaire yoo xamante ne ji doy na war. Ñoom ñu war a fayeeku ñu toogi weer di yéex a jot seen salaire, maanaam retard de salaire. Di tuuma yoo xam ne nag njiital kurus weddi na ko, xam le ne lu aju ci ay kàddu yooyu tuuma la yooyu ñu ko yëkkati jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a gàkkal ab deram ak gàkkal gestion. Boubacar Diassi ak Lamine Mandian la ñuy fekki ca diwaanu Ziguinchor.
Coow jib na ci CROUS bi université Assane Seck bu Ziguinchor. Liggéeykat yi takk ay sagar yu xonq amal fi ab assemblée générale laata ñoo jënd ak taskat xibaar ya.
Bon, luñ ci njort mooy comme nu muy def toujours, mooy jël ay mbokk indi leen, jël ay xarit indi leen, jël ay ànd jàmm indi leen. Loolu nag la ñuy daw parce que kër gi ñëpp a ko bokk. Salaire yi gis nañ ne depuis un bout de temps ñun ñu ngi koy soog a constaté te depuis 2016 ñu ngi fii nii, mais ñu ngi soog a constaté retard salaire bu énorme boo xamante ne c'est fréquent. Lu ci gën a kii mooy femme de ménage yi, mooy vigile yi fi nekk. Loolu nag faute de gestion la.
Kilifa gu jiite CROUS bu université Assane Seck bu Ziguinchor ne moom daal dafa jàpp ne liggéeykat yi lu ñu fi wax daanaka doonul événement ci moom.
Man, pour moi, c'est un non événement. Bon, recrutement yi aussi ñëpp xam nañu nu mu doon demee. Man su ma ñëwee dama ñëw xool ñu am ñu fi nekk te du recrutement yi bees, c'est régularisation. Ñoom ñu ngi fii. Retard salaire aussi amul CROUS. Li am mooy ñun suñu budget bi quatre fois lay ñëw ci année bi. Bu ñu nee budget bi par exemple 1000 francs la, chaque trimestre dañuy jëf 250. Ren 250 bu ñu première tranche budget bu waroon ñëw ci janvier bi moom moo xaw a tardé parce que dañu juumoon suñu compte bancaire. Mais salaire jot nañ ko le 9. Sénégal, tant que le 8 jotul, salaire tardé wul.
Ñu jàpp ne CROUS bi université Assane Seck bu Ziguinchor am na gën kaa néew 800 liggéeykat ñu nar a fexe ba dab bànneexu 10,000 étudiant.
Kuréel gu ëmbi jigéen ñu naan ko Réseau nationaliste des femmes syndicalistes, ci bëccëg wala ci weer ñu jagleel jigéen ñi di weeru mars, ñëw nañu ci it ñu gën a xool nuñ leen di taxawoo, gën leen a toppatoo ñoom jigéen yi ci barab yi ñuy liggéey, rawatina ci wàllu condition. Nee nañu lu aju ci texte yi nga xam ne moo tënk doxinu liggéey ci réew mi, am na yuñ ca war a xoolaat ba nga xam ne ñoom jigéen ñi danañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Ñëw nañu it ci fexe sàkku ci kilifa yi ñu góorgóorlu ba xale yu jigéen yi di dem l'école, di fa mën di toog yàgg ci njàng, mën fa am ay lijaasa yi ak yeneen i ponk. Kii di soxna Nafisa Samb, muy coordonnatrice bu kuréel gi di RENAFES, dellu si na ci, ñu teewlu ko ci micro Fatou Bintou Konté, caméra Amadou Ba.
Maanaam dañu ñaan ci autorité yi, ndax déjà am na ku ko wax fii sànq, convention 190 bi nga xam ni mooy wax ci xeetu bundu xataal ak li ñuy xoñañal, pas jigéen kese waaye bépp liggéeykat bu nekk ci bërëbu liggéeykaay, muy góor muy jigéen, mooy kiy liggéey ci entreprise ak ki yore table gerte caafam bay fay di fa jaay. Donc ñu ñaan pour que président de la République mu mën ko ratifier. Amaana sax yëf yi sax mi ngi avancé tuuti.
Waaye ñun dañoo xalaat ni mbir mi dafa yéex, ndaxte xeetu métital yi ak bunduxataal yi ak rey yi mi ngi bari ci réew mi. Donc ñun ñu ko ci woo pour que mu jàppale jigéen ñi pour yëf yi ñu mën ko ratifier. Waaye suñ ko ratifier itam, ñu appliquer ko, ndaxte xam ngeen ni Sénégal yàgg na ñu ngi ratifier ay convention, waaye pour application bi, pour ñu topp yëf yi am suivi, dafay xaw a yéex. Loolu itam ñu ko ci ñaan. Te dañuy wax ni itam dañuy xeex, te ba léegi ñi ñaa ngi xeex, ndax am nañu ci suñu biir ay enseignantes pour que xale yi jigéen ñi ñu mën leen bàyyi ci biir l'école yi. Am na ay dëkk yoo xam ne boo fa demee, xale bu jigéen bi bu jàngee tuuti dañ koy génne pour mayee ko. Donc loolu yëpp dañ ciy xeex pour que ku jigéen ki nan ko gunge pour mu mën a continuer di liggéey, di jàng ci école bi.
Caritas Kaolack màggal feet boo xam ne dafa tënku ci bëccëg gi ñu jagleel jigéen ñi, waaye it bëccëg gi ñu jagleel am ndox di journée de l'eau. Loolee démb ci àllarba ji lañ ko amal. Ñu dellusiwaat na ci waxtaane ñaari ponk yooyee, mu dim ndox ak njëriñ li mu am ci yokkute, naka noonu taxawaayu jigéen ci société ngir mu gën a baax. Ñu teewlu kàddu yi Abbé Etienne Ndéné Ndong, mooy directeur diocésain Caritas bu Kaolack. Ñu déglu kook Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Lu tax ñu boole ñaari bés yi? Ndox nekk lu am solo, ndox moo jur Caritas, te Caritas liggéeyam mu ngi koy fësal ci ndox, mais liggéeyam mu koy fësal surtout ak jigéen ñi, mu nekk mag, mu nekk ndaw, mais également ak population yi. Ndox di joxe dund, jigéen ëmb dund ci biiram, te loolu nekk lu am solo. Ay kumpa u ngëm la, ay kumpa u yaakaar lañu, ay kumpa u dund lañu. Ndox kumpa dund la, jigéen kumpa dund la. Doon leen njukkal, may leen cër gi ñu elloo di jëfandikoo ndox, xam ne nekkul loo xam ne mënula jeex, day jeex, c'est une ressource épuisable. Donc war nañoo dem ci gestion rationnelle de l'eau, nan la ñuy jëfandikoo ndox ba ndox moomu mën a law ba ñi nga xam ne ñooy doon suñu doom, suñu sët ak suñu sëtaat, bu ñu ñëwee ñu fekk ko fi. Nan la ñuy mayee jigéen gëddam ndax mu mën a am accès ci ndox, am accès ci suuf, mën a béy te mën a yëngu ci koom, te di may Sénégal mu nekk réew moo xam ne réew mu naat la, réew mu mànkoo la. Défi yi bëri nañu. Am na loo xam ne wax naa ko léegi, am na jéego yu rëy yoo xam ne État du Sénégal mu ngi koy def.
Waxtaane xew-xewu diine bi am at mu nekk ca Medina Gounass ga ca Kolda, muy Daaka bu Medina Gounass bu ren bi, jàpp nañu ko 18 ba 27 ci weeru avril. Kilifa yi mu administration yi jël lépp lu di matuwaay ngir fexe ba xew-xewu diine boobee mën a am ci anam yi ñu ko bëggee, lépp lu di war ci taxaw a gunge ñu taxawee ko. Abdoulaye Diallo ci ay leeral.
Fas yéene ko amal li ko dalee di 18 au 27 avril, édition 2026 Dakaw Medina Gounass lañ fi waajal bu baax a baax. Ginnaaw CLD bi ñu amaloon ca Bonkonto, CRD ba ca Vélingara, bi yoon gouverneur diwaanu Kolda moo daal di dajale mboolem chef de service bu mbirum Daka bi soxal la.
Ñu dajaloo fii en réunion du CRD, comité régional de développement, boo xam ne ñu ngi ko jagleel wàccaay préparation bu jëm ci Daaka Médina Gounass 2026. Man ak samay services régionaux ñu jàkkaarloo ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu Daaka bi 2000 au niveau de Médina Gounass. Bi ñu dégloo li nga xam ne nii moom la comité d'organisation bi di xaar ci wàllu état, jox naa kàddu, jox naa parole service yi nga xam ne ni ñoo fi toogal état, service déconcentré. Bépp service boo xam ne nii engagement am ak implication am laajte nañ ko ci biir organisation Daaka bi, ki ko fi teewal jël na ay engagement yu mat, engagement yoo xam ne ñun biir nañu ne dinañ ko matal.
Ñoo ngi amal ndaje bi ci teewaay ab délégation bu takku bu Dental Dakar. Ñoo ngi rafetlu engagement bi waaye nguur gi jël ngir gunge leen ba seeni xew-xew diine bi jàll ci anam yi génn.
Soo xoolee ba xool, ñun lu jiitu ñu ngi sant Yàlla, te aussi satisfaction la ñu am. Ñun comité d'organisation bi am nañ mbégte ci nombre de services yi ñëw. Services yi waroon a ñëw yëpp ñëw na, wuy si nañ. Te aussi suñu fiche de doléance bi ñu ci def, gis nañ ne que service jël nañ ko en charge, te am na ci service yoo xam ne commencé nañ, tàmbali nañ liggéey. Kon jàpp nañ ne ñeneen ñi tamit dinañ ñëw continuer liggéey bi mat balaa Daaka bi di tàmbali.
Ageroute mi leen daan foose at bu ne, ren waa Dental Dakar dañoo fas yéene liggéey ak génie militaire bi ngir ñoŋal wàllu dem ak dikk bi ca Medina Gounass.
Xam ne à difficulté la mooy Ageroute bi nga xam ne dafa war a ñëw avant que pèlerin di ñëw, avant que nit ñi nga xam ne dañuy ñëw Daaka di ñëw pour defar seen mbaar, pour mu mun defar yoon ak yooyu. Ageroute nag am nañ ay jafe-jafe, at yi yëpp dañuy am difficulté pour ñu mun leen a mobiliser. Ren nag dañoo xool ak waa génie militaire u armée pour ñu jàppale ñu.
Ñoo ngi sàkku ci gouverneur diwaan bi ndax mu doon seen porte-parole ca noppay ministre de l'Intérieur ca bi ñuy amal réunion nationale bi soxal yi la waajtaayu diine.
Union africaine officialisé na jàppale gi muy jàppale Macky Sall, ancien président bu Sénégal, ngir mu doon secrétaire général bu Nations Unies. Dogal la boo xam ne liñ ci jublu, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ñu def, mooy fexe ba Afrique mën a jëmal boppam, mën a wane boppam ci kuréel gu toll ne Nations Unies. Ñu ànd ak Abdourahmane Diallo yër communiqué bi bàyyeekoo ci Union africaine.
Xibaar bi, Commission Union africaine moo ko daal di yëgle ci njiital njiitu réew Burundi Évariste Ndayishimiye. Ci la bureau assemblée bi daal di teg ak projet ngir xamle ni Macky Sall la ñu bëgg mu nekk seeni candidat ci ONU. Li nga xam ne nag moom la ñu taamu mooy procédure de silence. Bu amul ku bañ candidature bi fii ak vendredi ci ngoon, dañuy jàpp ni Macky Sall moom mooy candidat wu Union africaine, ndax jàpp nañ ni njiitu réew ba woon bu Sénégal am na lépp lu war a mën a tax mu mën a fees place su secrétaire général bu Nations Unies, ndax expérience bi mu am, xarañteef bi mu am ak réseau international bi nga xam ni tax na ba képp ki nga xam ne mu ngi ci àddina bi jox na ko cër. Lu wuteeg nit ki, Union africaine xamle ni mbirum stratégie la, ndax ñoom seen mbébét mooy fexe ba nga xam ni dinañu bokk ci luy doxal àddina bi, mu méngoo ak agenda 2063 bi nga xam ni moom la ñu tëral, ndax seen objectif mooy bépp dogal bi nga xam ne dafay jógee ONU, Afrique am ci baatam. Mën nañu wax ni le 1er avril mooy date limite candidature yi, te bu loolu wéyee, waa Nations Unies dinañu déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi, te loolu ñu ngi koy door le 20 avril bi ñu jëm nii.
Abdourahmane Diallo, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h, rédaction bi na dellu siwaat ngir ànd ak yéen ci xibaaru nasaraan yi. Jërë ngeen jëf, yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.